Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dafa am loo xam ne gàcce la ci ñun ñiy woyee suñu bopp patriote. Dafa am loo xam ne gàcce la. Du ma wax fi ñu Sénégal teg de ak fi ñu àdduna teg. Àdduna bi yépp manko rendre hommage la jeunesse sénégalaise. Ñu def loo xam ne histoire da kiy bind. Jàkkaarloo ak Macky Sall ci li mu yoroon ci ay gànnaay, ci koppar, tubaab yi dar ko ànd ak moom, taxul ñu reculer, am conviction ci combat bi, gëm ko ba Yàlla may ñu ndam. Ñu ànd nag ak leader bu mat leader, leader boo xam ne fu ko xaalis fekk ak lu mu bari bari fa la koy bàyyi. Mu am lum ñu won ci ngor, ci éthique, ci probité morale, ci dëgër fit, ci jub. Moo tax ma ne nit ki booy ànd ak moom, wallaay xamal lu tax ngay ànd ak moom. Man bëgguma kuy ànd ak man te xamul lu may xeex, ndax képp ku ànd ak yow te xamul véritablement yow li ngay xeex, ëllëg yéen ñaar di ngeen mujjee am problème. Ndax ba muy ànd ak yow moom sax xamul vraiment lan moo tax muy ànd ak yow. Ndax ku xam lu tax nga ànd ak Ousmane Sonko, kenn du la dégg ci réseaux sociaux yi ngay coow ay coowalu xaalis ci nguuru président Ousmane Sonko. Jamais de la vie. Dafa mel ni ku dugg ci l'islam, wala bu fekkee diine chrétien yi la, ma ne ku ànd ak yonent Yàlla Isa Jésus Christ, waa dugg ci l'islam, ndax nangu nga ne l'islam daf la proposer programme bu baax. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasallam doy la njiit, doy la yonent, nga gëm ne Yàllaa ko yónni. Waa léegi bu fekkee ne dafa am benn compagnon wam boo xam ne dafa def naka sudul noonu, waa léegi yow kon da ngay takk say rajo naan l'islam du li ngeen ma waxoon, yéen ak ñi fi nekkoon yéen a yem, ndax am na koo xam ne def na naka sudul noonu. Kon fàtte nga yonent bi, fàtte nga lim la wax yëpp. Dama ni nañ leen bàyyi caaxaan bi te xam ne gis ngeen état ak programme bii ñu am ak yéene bii ñu am ci Sénégal du ay caaxaan. Non, du ay caaxaan. Am na influenceur yoo xam ne nag dañuy dàq ganaar di waxaale seen soxla. Wax ji nañ ko wax te dee. Dañuy dàq ganaar di waxaale seen soxla, ndax jàpp nañ ne ñoom am na lu ñu tekki ci projet bi, am na lu ñu liggéey ci projet bi, ba ñoom dañ leen war a woo nommer leen comme ni ñu nommé seeni moroom. Comme nag kenn nommé wu leen, naqar boobu noonu saa yu ñu amee occasion moom la ñuy génnee. Fii kenn dof, lu ngeen xalaat sax bala ngeen koy wax xam nañ ko. Waaye gis ngeen nit ki, jaam bi, da ngay gëm Yàlla, doyloo ko, boppari wóolu ko, te xam ne gis nga li nga nar a doon, li nga nar a doon ëllëg, wallaahi kenn mënu la koo xañ. Jiitu na sa juddu yow, jiitu na sa gane àdduna. Li nga war a doon ëllëg jiitu na sa gane àdduna. Gis nga li borom bi bind sa jëb yi, bu fekkee ne dangaa war a doon dara, dangaa war a takk ndombay tànk, dama ne bu àdduna bi yépp booloo woon ne dañ la koy xañ, Yàlla gàcceel leen, dinga ko doon. Waaye it bu fekkee ne kenn du la nommé, bu fekkee ne doo am ndomba tànk, Wallaay, bu la Américains yi, Anglais yi, Chinois yi, ñëpp jàppale woon, du tee, du tax nga am ndombo tànk. Nit boo gëmee Yàlla, da nga koy wóolu, da nga koy doyloo. Te li taxoon ñuy xeex véritablement, wallahi, li taxoon ñuy xeex véritablement pour ñi nga xam ne ñoo sincère ci combat bi, du woon pour ñu nommer ma wala pour ñu woo ma wala pour ñu reconnaître sama liggéey. Yow waruloo sax lijjanti ku reconnaître sa liggéey. Yow li nga war a def mooy accompagner sa projet, protéger sa projet. Bu fekkee ne yaa xayte am na ci loo xam ne teguwul ci yoon, bu fekkee wax nañ la ci wala ñu jox la dossier boo xam ne jàpp nga ne lii méngoowul ak li nga xam ne moom lañ la dig, méngoowul ak li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko doon prôné, waaye yaa xayte am na foo mën a jaar, am na foo mën a jaar ba jot yenn kilifa yi ne leen lii ak lii ak lii ak lii, lan ngeen ma ciy wax, leeral leen ma. Bu fekkee ne dëggu nga ci li ngay wax laa wax, yaa xayte am na foo mën a jaar ba leerlu, waaye du tax nga ñëw ci réseaux sociaux yi naan ñi fi nekk ak ñi fi nekkoon ñoo yem, ndax yamuñu, bokkuñu sax. Président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko laa wax, mat na njiit, doy na kilifa, doy na leader, te am na loo xam ne du ko mës a bàyyi mu jàll. Wax na ko du benn, du ñaar, du ñett. Képp koo xam ne yaa ngi ci gouvernement woo, képp koo xam ne yaa ngi ci administration bi, moo xam nga bokk Pastef, moo xam bokkuloo Pastef, ñu tudd la ci wàllum détournement, ne serait-ce bu fekkee ne ne serait-ce 10 000 francs CFA, président Ousmane Sonko du la ko baal, te wax na ko à maintes reprises. Waa léegi nag, nit ku mel noonu, nit ku mel noonu, lan ngay tiit ci ay mbiram? Nit ku mel noonu, lan ngay tiit ci gouvernement wam? Dafa am loo xam ne dafa ñaaw sax ñu naan patriotes yi ñu ngi koy wax sur les réseaux sociaux. Dafa am loo xam ne ngor moo ko mayewul. Nit ki du lu nekk rek nga taal sa caméra, toog ci télé, réseaux sociaux yi, wacca ca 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 wacca ca ca. Non, un peu de retenue et de responsabilité. Il faut avoir le sens de la responsabilité, ndax dafa am nu ñuy xoolee ñun patriotes yi. Adduna, waxuma Sénégal, waaye adduna dafa am nu ñuy xoolee ñun patriotes yi. Te gis ngeen sous-région bi, waxuma leen Sénégal rek, mais sous-région bi dañ cee bëri ay noon yoo xam ne même bu ñu déggul olof, am na ay Sénégalais yu leen di expliquer li nga xam ne moo xew Sénégal. Léegi ñooñu ci li ñu leen di expliquer rek la ñu mën a jàpp. Bu ko defee ñoom ñu taal seeni caméra, dugg ci réseaux sociaux yi, commencé yàq der, yàq deru Ousmane Sonko, deru son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, naan leen Pastef am na ay détournement, état gouvernement Ousmane Sonko am na ay détournement. Te fekk ne yow mii nga xam, yow mii di ko wax sax, yow amuloo lu la leer trop ci li ngay wax, ndax dafa am loo xam ne dañu ko mës a jàngal, mooy buñ la waxee dara, na nga vérifier ci say source. Te source yooyu, pour nga vérifier ko, mooy il faut nga dem ba ci ndeyu mbind bi, il faut nga dem ba ci nga xam ne ki nga xam ne moom la concerné, ki nga xam ne bu fekkee dañoo joxe ay koppar, nga dem ba ci ki nga xam ne moom moo yor koppar gi, mu ne la diw nii ak nii ak nii ak nii ak nii la demee. Ousmane Sonko neewul ñi nekk ci gouvernement bi yépp ñoo baax, déedéet, ndax Ousmane Sonko munu la xam doomu aadama bu ne la moo nekk sa biir xol ak sa biir xel, munu koo xam. Njort bu rafet la mën a am ci yow par rapport ak li nga ko war, waaye mën nañoo dem ba ci biir nga soppi doxalin, mën nañoo dem ba ci biir nga def naka sudul noonu. Bu boobaa moom bis bu ko yëgee dina def aussi li nga xam ne moom la ko conscience am jox. Waaye neewuñu leen Ousmane Sonko ñi mu fal ñépp ñoo baax comme Ousmane Sonko nu mel, déedéet, déedéet, loolu amul fenn ci àdduna bi. Loolu Yàlla defalu ko mbindeef buy dox ci kaw suuf. Kon bala ngeen di takk seeni rajo, dem ci réseaux sociaux yi di wax, lillahi wa rasuli, Am leen respect ci sacrifice yi nga xam ne président Ousmane Sonko def na ko. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ba nga xamee ne patriotes yi, les vrais patriotes, kenn mënu leen yóbbaale ci ay caaxaan.